Salaam sama gars yi, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Namoon naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Ah, koor gi ñëw na nag, ñu ngi leen di déwénati, di leen baalu àq. Ah, di baalu àq mos gi mos gi. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu duggee bismillahi rahmaani rahim, ñu àggaleeg suñu sago ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nangul ñu jaamu Yàlla yi, lépp luñ ci jaamu Yàlla rek, Yàlla na Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc tey nag moom, comme dañu nekk ci koor, pour changer un peu du bisaab quotidien, donc dañuy proposer jus de concombre. Waaw kay, def naa ko daaw, gars yi bëggoon nañ ko trop, donc tey dañ koy dàbbali. Voilà, mu nga ko defee mu changer tuuti. Ah, ñoom xeetu vert yooyu ñu namm ñoom di tax. Non mais bizarrement, concombre bi boo ko defaree jus dafay saf di tax. Donc tey moom lañ leen indil. Donc nombre de concombre, ça dépendra de quantité jus bi nga bëgg a def. Ça, c'est du sucre à volonté, du citron. Ku am aussi citron en liquide, ça fonctionne très bien. Ku am menthe, feuille de menthe fraîche, tu peux mixer ça avec kii bi, concombre bi. Mais man, je préfère utiliser kii, nu mu tuddati, essence pure de menthe, parce que j'ai vu que ni soo mixé feuille bi ak concombre bi, non, couleur bu peps, bu nice, bu toj boobu noonu concombre bi am day yàqu quoi. Donc xam nga man dama bëgg couleur yu rafet, donc je préfère mixer le concombre seul et puis utiliser de la menthe en essence. Voilà, donc li ñuy njëkk def, on va découper les concombres, ñu daal di koy ñëw def ci sunu mixeur, mixer ko, après ñu daal di koy segg. Waaw, fi mu nekk nii nag daggate nañu sunu concombre ba pare. Léegi dañuy jël sunu ndox rek def ci. Voilà, léegi nag ñu daal di ñëw nag tëj, daal di mixer. Waa, léegi nag bi ñu walee sunu concombre ba pare, après l'avoir mixé, léegi dañ koy ñëw daal di koy segg. Buñ ko seggee ba pare nag, daal di jublu nag ci saf-safal yi. Waa sama gars yi, gis ngeen, segg naa ba pare. Léegi ce que je vais faire mooy damay ñëw jël samay citron, pressé ko si. Voilà, léegi nag bu ñu defee citron ba pare, ñu daal di ciy def sunu menthe. Voilà, au goût. Daal di def nag sunu sucre, sucre bi aussi au goût. Ah sama gars yi, jus de concombre bi pare na. Waaw kay, bi mu nekk nii nag dañuy ñëw rek jàll ci ñoomin mos. Waaw, ah, couleur bi nag nii laa ko bëggee. Waaw, day am verte bu peps. Fi mu nekk nii nag dama leen di mosal. Eh waay ferme, ay waay waay, le goût de, comment on dirait ça, le dernier goût filmé avant le ramadan. Voilà, ma mosal leen ba xam. Xam naa ni daal ku woor ba ngoon jot te naqari woo deret, ku la jox lii boo naanee di nga am jàmm. Macha Allah, rafraîchissant, goût citron bi, goût concombre bi, goût menthe bi nag ak sedd gi mu sedd. Lii moom ku naqariwul deret war na laa neex. Macha Allah, macha Allah, ma ni ko ci macha Allah rabbi. En tout cas daal maa ngi leen di ñaanal kooru jàmm, Yàlla nañu woor ci jàmm, woor ci jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla nangul koor yi, nangul ñu jaamu Yàlla, ibaadaat bi ñu def daal Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhuna Tidiane, barke Sëriñ Babacar Sy. Waaw kay, ñu woor ak jàmm.